Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bu ko defee nag, ñu càmbar tuuti, andiwaat Cheikh Ibra Fall ci waxtaan woo xamante ni bi day set leer ci bopp nit ñi, ñu dégg ko. Lan lañu àndil moom ak taalibe mën ko jële ci bis bi sun borom jëkkee tën aadama. Lu leer laa leen di wax, bis bi Yàlla jëkkee tën aadama, wax malaayka yi ñu sujjóot, lam waxanteeg Iblis ak la ca xew diggante boobu képp, ci la Seex Ibra jëlee ak taalibe. Murit gi nga gis ni ci la ko Cheikh Ibra jële. Moo tax murit yàgg na. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bañ ko laajee ne ko kañ la yoonu murit tàmbali, dégg ngeen lim tontu, dana bi lu baax tàmbale. Yoonu murit a yàgg. Waaye Cheikh Samba Diarra nee na Sëñ Tuubaa day kuñ jëkkal far ko mujjeel, ne li mu yor moo jëkk a xew waaye moo mujjee ñëw. Mu ne day kuñ jëkkeel far ko mujjeel. Bu ko defee nag, sun borom da ngeen di déglu bu baax ni muy waxanteeg Iblis ci Alxuraan. Ku fi jóge déglu ko bu baax a baax. Wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu ila iblisa. Sun borom loolu booy na nopp ñëpp, waaye daanaka ñu bari duñ ko teewlu. Sun borom dafa ne malaayka yi sujjóot leen ci aadama, ñu sujjóot ñoom ñépp ba mu des Iblis. Xanaa foofu ba boo fay jàngat ñiy weddi sujjóot ci nit, xanaa amuñu xel. Te am na ñoo xam ne fi ne ni boo leen joxoon sa loxo di waaju sujjóot, buñ ko bifee, boo moytuwul sa bakkan moom bu yemee ci weñ wala dara di nga gaañ. Ndax nee na ñooy dañoo bañ ku sujjóotal nit, Yàlla rek la ñu war a sujjóotal. Waaw, isjudu li aadama dadul ay arab. Ah, bu ko defee nag, xeet xalaat bu ne dugal nañ ko ci ak waane gu ne nag, naan sujjóot ak foo nag nangam ak nangam. Benn Baay Faal bu xaw a ñàkk fayda ni man dafa dégg ñu naan ko sujjóot daa araam, fóon moo dagan. Xam nga jàngkati téere yi nga xam ne li ñuy wax teguñu ko fenn. Loo def lu ñu defal sëñ Fàllu, defal ko sëñ Moodu Moustapha, daan ko defal Sëriñ Touba. Benn waaye taxaw fee di wax rek naan la dafa araam, nga fexe ba di ko modifier ne ko fóon la, da ngay jël sa gémmiñ teg ko ci loxo bi. Moom nee na day Baay Faal la, waaye daa nekk ci yoon. Xam naa turam de, sëñ Mourtala mu baax mi ñëw Italie, moom moo ma ko nettali, bu ko déggee dana xam li ma wax. Nee na mu changé ni muy sujjoote. Sëñ Mourtala ñu ne ko yow yaay nekk ak sëñ bi fi ngay foofu, yow yaa ko yor. Moo jëkk nuyu sëñ bi, mu nuyu ko daal di jël gémmiñam ne sëñ bi ne ko lii moom bu ma ko defet. Loolu la ko sëñ Mourtala wax de. Nee na ma tiit naa fa tiit moo xam ne mu ne ma bu ma defal ci nii, del def ni nit ñi def. Waaw, xam nga ne ku fexe ba doomi sëñ Tuubaa xool la bëtam yooyu ne la bu ma defati lii, moo taxit fan yooyu daj na loo xam ne nga xam ne ni si jotam boobu jëru ko. Nañu bay ñàkk fayda benn waaye nekk di firéeg di langal ak di arabal ak yooyu ba tax laa bàyyi li nga xam ne moom nga fekk ñuy defal Sëriñ Saaliw te waxu ci dara. Ñu defal ko sëñ Abdou Khadir, daan ko defal Sëriñ Soye bu nga di ko gis. Cheikh Ibra Fall defal ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba waxu ci dara. Benn waaye taxaw fee andil la ñetti addis nga bëgg a bàyyi loolu. Dafay jot ci ñu am fulla. Kon nag isjudu li aadama, su jot leen ci aadama, fa sajadu ila iblis. Lii bu amul woon ci Alxuraan lay du am. Xaala a asjudu liman xalaxta tiinan. Da ngay xool loolu. Te kat ñiy bañ a sujjóot fi mu nekk nii, te Cheikh Ibra Fall jàngal ñu sujjóot, ñiy bañ a sujjóot la Iblis doon lay, moom la ñu lay ba tey. Gis nga koo bokkal aw lay, bokk ak moom li ngeen di jëf, boo moytu yéen a bokk fa ngeen jëm de. Ah, wuyu leen ma. Ah, A asjudu liman xalaqta tiinan. Mu ne Yàlla, est-ce que damay sujjootal? Dégg nga ni mu yara di ko, est-ce que ndax damay sujjootal koo xam ne kii ci ban rek nga ko bind? Te koo wax mu naan nit ki moom loxo boo sujjoot, man dégg naa fi sax ku naan loxo boo sujjoot, loxo ba ak yow mi ci teg sa jë, yéen ñëpp kanamu mbaam ngeen di dekk waale yow mal xiyaam. Loolu nit ñeme na ba di ko wax ci Sénégal. Waaye moom moomu moom nan ko yemale foofu, fa mu mujj moom moo xam. Ñooñu dañuy wax ne nit suuf ak ban kepp la, kon kenn nit jaruta sujjootal. Waaye déglu lim ci teg, Yàlla kenn mënu koo nax. Ñiy bañ a sujjóot ñépp, xam nga lu ñu bañ? La Iblis bañoon, ku Yàlla teral kepp nag. Ahaza lazi karamta alayya. Ah Yàlla, danga ma fiy nekk man di la jaamu boobu ba léegi, nga andi xaw ma suuf la, xaw ma ndox la, xaw ma ban bu salte bi, ndax Aadama ban bu tilim la woon. Poto poto yi ñuy wax moo ko gënoon a ñaaw. Xam nga lu tax? Deri nit ñëpp da cee nekkoon, kenn ku nekk sa der ni mu nar a bindoo ak ni nga nar a mel da caa nekk, moo tax neexul woon a gis. Kenn ku ci nekk fa nga toll ci couleur ba nga toll ci xeet woowu ngay génn. Moo tax boo di konte ci xeet ñi koy def xamuñu luy Yàlla, lu Yàlla tànn. Moo tax ku jël sa der di ko soppi xamoo li ngay def. Loolu bokk na ci pexem Iblis, te dinaa ci ñëw ci kanam. Mu ne ko la in, dégg nga rek histoire bi mu daan andi, la in axartani ila yawmil qiyaamati la axtanakanna zuriyatuhu illa xalilan. Soo ma fi bàyyee ba bés pénc, déggal loolu, soo ma fi bàyyee ba bés pénc, Aadama mi sëtam yi danaa leen nax ñum ñëpp, juum loo leen, fexe ba du ñu dëppoog sa ndigal, te ñoom ñëpp ci safaan balaa leen jëm. Xam nga mas naa koy wax benn daanukat ne ma sëñ Njaga daal wax jooju moom daa gàtt te leer, mboolem wax yi nga wax boobu laa ci gën a téye. Amérique la nekk, ñu koy wax Rijaal. Ndax dama mas a wax ne nit ñi d'accord nañ ne ku topp Iblis dem sawara. Iblis moom ñëpp d'accord nañ ci, ba ku xëy ne auzu billahi mina sheytaani rajim, kenn bëggut a mel ni moom, te ñëpp d'accord nañ ne ku ko topp dem safara. Waaye koo ne ku topp Sëñ Tuubaa dem àjjana, ñu naan la déet, nañ ko seetaan. Am na lu ci rax, kee dafa bon, ñàkk def ndigalu Yàlla ba Yàlla ne ko ku la topp yaag moom ay ca leen ca safaan ba. Kii def ndigalu Yàlla ba def ci lu kenn musta def, ne jaawartullaaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu, jaxasoo na mag Yàlla ci Alxuraan. Jógul nag, dañ ko war di leeral. Sëñ Tuubaa jógul rek ne damaa jaxasoog Yàlla. Bi kitaabihi la wax de, ci Alxuraan. Loolu mooy lan? Lu Alxuraan mës a digle def naa ko ni ma ko war a defe. Loolu moom rek ko ñeme wax. Lu Alxuraan mës a tere wattu naa ko, musuma koo laal. Kon lu Yàlla digle danaa ci jot, lu muy xuppe duma ko gis. Kooku nag ñu ne ku ànd ak moom doo texe, te nii nañu ku ànd ak Iblis dem sawar. Waaw, xam nga Iblis ku doy waar la, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Ndax fi mu nekk nii taalibe gi mu ngi koy yàq bu baax a baax a baax a baax, mu ngi ci taxaw di ko yàq, te dinaa ci ñëw ndax dama bëgg mu xaw a détaillé tuuti, ndax ñu bañ ne gaa ya fa nekkoon moom. Am na benn ustaas moom ma sa dajal mu naan ah Baay Faal yi de ñoom bu ñuy wax ñoom ndeysaan xanaa ñoom dañoo feru ijji de, xam naa boo demee Alxuraan ji moom ñoom daal dañuy waxi wax rek teg. Loolu laay bañ ko fi jóge di ko wax ba ñu xam ne li ñëpp xam-xam nañ ko. Dégg nga, mu ne ko lu sa sët yi, sa sëtam yi Aadama dinaa leen juumloo ba mu des ñu néew. Gis nga ñu néew ñooñu mooy ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa tey def ndigalam di bàyyi tere. Te dinaa ci ñëw. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Nee na ko waaye sama jaam ñi am na ñoo xam ne du yàgg ba nga doon seen kilifa. Du Sëñ Tuubaa moom la tënke ay yasaminillahu inda Jeewal. Lum ci teg ibliisu.
Is naadaytuhu bi yaa wali. Déggal kooku moo déggoo alxuraan, kookoo xam li muy wax. Nattu sëñ Tuubaa ak peesem moo tax muy tudde xasida yi nazm wala nizaam di ko wax, ndax peese la boo xamante ne bi kenn mënta gis peese bu màndaxee dëppook alxuraan waxi sëñ Tuubaa. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, am naa sama jaam ñoo xam ne du yàgg yow ba nga yilif leen. Mu ne man de bi may tollu jeewal laa am loolu, ay ya sa mi nii laahu indi jeewale. Iblis dafa naagu ci man, wallahi al azim, naagu la wax, naagu. Xam nga naagu? Nee na ay ya sa mi nii laahu, Iblis naagu na, génn na ci man. Ñu ne ko bi nga jógee ci géej gi? Mu ne déedéet, ah bi ma laata dem laa tàggoog moom jeewal, jeewal la ma ne wéyal ma wéy, yow moom maa ngi ci ñeneen, waaye yow moom yow mënulu ma dara. Iblis is naadaytuhu bi yaa wali. Te kat gis nga waxi sëñ Tuubaa ni mu wuteeg yeneen wax yi, moo tax xaside yi bu ñu ci kenn jële. Is naadaytuhu bi yaa wali la wax. Xam nga yaa wali jooju fan la ko jële? Allahu waliyu lazina amanu. Kon yaa wali du mooy kilifa. Kon ndekete Iblis ku amul kilifa rek lay wër. Aha, allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nur walazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum, dafa am nun de, min nuuri ila zulumat ulaika ashaabu naar hum fiha xaalidun. Dafa naa alquran la de. Xaala sun borom ne ko izhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfuura. Acca Iblis doxal, ku la topp waaw ci ñoom yaag moom da ngeen di ànd dugg sawar. Waaye nag wax ci nag fi muy gën fi muy doyewaar nag, li tax ñu war a topp Cheikh Ibra nag maa ngi koy bëgg àndi nag. Sun borom ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtika. Foofu la affaire bi ne de, naxal ñëpp ci wax. Iblis doxal, koo mën a nax ci wax nax ko. Foofu rek mat na conférence bopp. Fi mu nekk nii nit ñi seen làmmiñ yi li muy génn li ci ëpp dara du ci dëgg, xamuñ ca dara. Li si yablaat naan dog sa mbedd di wax loo xam ne xamoo ca dara, doonoo ca dara, man de jaaxal na ma loolu. Te ku la gis defe ne yaa yor lépp. Waxkat yi ñiy feccek ñiy woy, fi mu nekk nii lu ñu wax la nit ñiy gëm, fu ñu awale nit ñi fa la ñuy aw, luñ defloo nit ñi ñu def. Bañ nañu ba léegi dañoo jël li nga xam ne mooy ay caaxaan ëmbee ko diine. Maanaam kuy caaxaan ku nekk, Cheikh Ibra Fall wax na ko ci Jazbul Murid, dinaa ko leeral. Cheikh Ibra wax na ne bon demee ba mujjug jamono, ñiy foloo nit ñi ak ñiy reetaandoo nit ñi ñooy doon xaritu ñëpp. Cheikh Ibra ko wax de, mu ngi ci Jazbul Murid. Nee na yow doonal ku ñàkk fayda rek di reeloo nit ñi di wangeetoo ko feccek di def yu ñàkk fayda. Loolu lay wan ne nit ñi ñi ci ëpp ñu ñàkk fayda la, ndax yow la ñuy def xarit, loo bëgg ñu defal la, foo woote ñu fekk la. Day dem ba ñi ñu gën a yaakaar sax ñooñu la ñuy jël def leen ay nit. Murid saadix ya nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ bi ñu def leen ay fowukaay, duñ leen sax teg ñuy nit. Kon bi sawtika xolo woykat yi, xolo waxkat yi. Maa ngi dégg sax waxkat bu naan président dañoo bëgg ñun waxkat yi nga wutal ñu poste ministériel, ndax waxkat laa waxkat. Xam nga kon bi sawtika ji garaw na. Koo xam ne lu la neex wax, nu la neex waxe ko, gisoo léegi li xew. Ku jóg ki ngay jëkk def morom mooy koo xam ne yow sa baay yebu ko, sa maam yebu ko, sa sëriñ yebu ko, kooku ngay jëkk def morom mooy Cheikh Ibra Fall.
Gisoo fi mu nekk nii, déggoo li Alxuraan wax ni nit ñi ci suratu Yaasin, saa boo leen wàccee nit ku baax rek ngir mu war leen gindi, xam nga nu ñuy def? Dañ koy kekkantoo. Ila kaanu bihi yastahzi'un. Nee na boo seetloo ki gën ci ñoom, moom la ñuy gën a kekkantoo. Fi mu ne ni ku bëgg a fo wala nga bëgg a wax say caaxaan, Cheikh Ibra Fall ngay jëkk a def morom wala meloom ngay jëkk a woote pour jaare ca. Léeg-léeg nga dégg sax ku naan def naa lu Cheikh Ibra deful, nga xam ne ko ne wala taxaw fee naan def naa lu Cheikh Ibra Fall deful. Bi sawtika jooju dama cee bëgg attirer seen attention, nañu wattandiku wax. Fi mu nekk nii, boo demee ci internet bi ak yooyu yëpp, fi mu ne kàddu tax na kenn ku nekk am nga kàddu yi wax lu la neex, fu la neex waxe ko, nu la neex waxe ko. Loolu liggéeyu Iblis la. Ak taalibe, nu neex nit ñi ñu waxe ko ni léegi, nu neex nit ñi ñu defe ko ni. Moo tax mu ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtika waajlib alayhim bi xaylika. Waruwaay yi, waruwaay bi ci gën a garaaw mooy internet. Alxuraan lu naqari dégg la. Waruwaay la internet, waruwaay la. Bu la neexee léegi léegi dem ci Amérique ñëwaat. Mu ne ko dinaa la may waruwaay nga di ci war. Moo tax Iblis a ngi jaar ci ngelaw li fu ne mu dafa jaar di tasaare li nga xam ne moom la fi diine sampoon. War rijlika, ak sa tànk. Xoola tànk fi mu nekk nii kat. Al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Déglu leen baax Alxuraan li muy wax. Yàlla nee na ba yowmal xiyaamee, al yawma naxtimu ala afwaihim, nee na làmmiñ mii nga xam ne ci la ci ngeen doon naxante, di ci warante, di ci naxante ci biir wax, làmmiñ moomu dama ko naan yow li nga doon wax doy na, noppi. Dama koy kaste. Wa tukallimuna aydihim, ma ne loxo yow mi daawul wax te lépp yaa koy jëf, waxal. Ñu ne tànk day wax, ñu ne déet, Alxuraan waxul tànk day wax de, wa tashhadu arjuluhum la wax. Tànk day seere rek, day bàyyi ba loxo ne maa sàccoon, mu ne maa ko yóbbu woon de. Sàcc ga nag wóoruma, waaye fa mu doon sàcc de maa ko fa yóbbu. Nga ne pay ne damaa moyoon Yàlla, tànk ne maa ko yóbbu woon de, fekke naa ko de. Nga xam ne nit ki dootul am lu muy wax. Moo tax boo seetloo poy yi, ci poy yi gën a garaaw ci àdduna, powu tànk ci gën a garaaw, ndax fi nekk li ciy dem ci alal ak li ciy dem te kenn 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 ñimew cee wax. Fi ne nii am na ñoo xam ne ñi buñ dañuy dem di ñaanlu sax naan sama doom ji day football, dama bëggoon nga ñaanal ko ba mu kawe rek. Waaw, te warij li ko jooju moo andi loolu. Iblis bal nii, bal baawu basmala la jël noonu, wëlbati ko noonu, def ko muy football. Moo tax mu am baati, mu am doole ji mu am, ndax tànk mi koy def baawu basmala la, tomb bi mooy bal bi. Xaw ma na ndax dégg ngeen li ma waxam déet. Mu ne ko wa sharikhum fil amwali wal awlaadi. Déglul nag loolu li ñu Cheikh Ibrahima bañal laay ñëw. Xam nga dafa am méthode waxtaan woo xam ne tàmm nañ ko ñun ñëpp. Mënoon nañoo ñëw rek wax ay xisa yu bari yu Cheikh Ibra wax, mu neex lool, ñëpp kontaan, ñu ne màggal ga tubaarkaal. Waaye waxtaan woo xam ne da ngay leeral nit ñi fi ñu toll ak jamono dafa baax. Yàlla mooy wax ak Iblis de. Lii nii Iblis waxalu ko boppam, la muy wax wax na ko ba noppi. Yàlla ne ko wa sharikum fi lamwaali wal awlaad. Foofu la coow li ne. Ne ko jërëjëf, wa sharikhum fi lamwaali wal awlaad, defal association, jëlal Sa alal ak alalu jullit ñi nga jaxase ko. Jëlal sa alal ak alalu jullit ñi nga jaxase ko muy benn, ba ab jullit dootul mën a waat ne lii ma yor dagan na wala daganu. Fi ne bari na alal yoo xam ne yi boo tegoon Alxuraan ne nit ki waatal ne lii ma yor yëpp dagan na, ñi ko ñemee waat du bari. Ndax alal joo xamante ni ji tubaab dalaa liggéeyloo képp, nga dem ca ditaa ba di tappale ba jóge fa, yor sa alal ju bari, alal jooju daganu, ndax la nga waxante woon ak moom defoo ci dara. Te alal ji ëpp ci alali nit ñi alalu tappale la. Amin wi du rafet, yorin wi du rafet, fañ koy defit du rafet. Loolu moo tax suñ ma dimbalee danaa wax lu tax Cheikh Ibra Fall andi addiya.